Weeru koor jotee rek ñëpp dañ koy jëfandikoo. Sànq nga ni ñetti tàndarma remplacé na ndékki, remplacé na añ, remplacé na reer. Mu bëggoon a xam lan la tàndarma di def ci yaram. Beneen bi ci topp mooy tàndarma bi nga xam ne tey ñu ngi koy jëlee bitim réew, mu nekk ci plastique, ñu plastifié ko. Conservation boobu lan la mën a def ci yaram, baax na waaw wala déet? Beneen bi ci topp mooy li nga xam ne moom mooy jinjeer. Nga gis ne aussi bu weeru koor duggee ñëpp dañ koy utiliser. Jinjeer am ay avantages, mais est-ce que diabétique bi war na mën a jël jinjeer? Parce que dégg naa ñu naan ñenn ci nit ñi ñu naan jinjeer diabétique waru koo naan. Ñetti question la am ci li ma lay laaj.
Barakallahu soxna Ndeye Fatou. Question yi am na solo de, doy na sëkk tem. Waaye balaa maa ñëw rek, ñu ngi nuyu sëñ Xaadim Cuun ak Maysa mi nekk Colobane, di ko jaajëfal, di gërëm sëñ Xaadim bu moomu ci fi mu daane sëñ Bamba. Waaye xale yi.
Waaw, sa doom yi.
Sëñ Saliou daan wax ne pas-pas bu dëgër day soppi dogal.
Pas-pas bu dëgër dogal.
day soppi
Def nga dëgg.
Maanaam njàng mi neex na. Seen kilifa ga man moo ma daan jàngal sama kër gi ci Touba. Sëñ Cheikh Diom Mbaye, xam naa xaw ma mooy saan xaw ma, waaye del ñëw nag sama waay.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi lay yóbbante am nuyoo ci xale yi. Sëñ Moutala mais doomu sëñ Ablaye Seck la, te ñoo dëkk si jàmm gën, xaw ma bàyyi nga xel xelam déet.
Ok.
Kon ñu ngi koy nuyu bu baax sëñ Ablaye Seck. Gis naa ko ne. Kon sa question bi su ma ci ñëwee, bi ci njëkk mooy tàndarma. Ok. Xam nga tàndarma, ñun Sénégal dañoo am benn gaaf bu am ci ñun, mooy dañoo jàpp ne tàndarma koor rek lañ ko war di jëfandikoo. Muy waaw, muy erreur bu rëy rëy rëy. Sénégal moom jàpp na ne moom saa bu koor jotee ci la tàndarma am njëriñ. Loolu nag mooy erreur. Tàndarma fi mu doon nii jàpp nañ tamit ñun façon bii rek moo am ci tàndarma, te tàndarma toll na ci 300 yu wuute ay melo.
Moom tàndarma.
Waaw.
300 tàndarma yu
wuute ay melo. Waaye ñun Ah waaw.
ñett yi rek la ñuy gis. Bu wow beeg, bu tooy beeg, bu ñuul. Yooyu de laa fi gis.
Xam maanaam doy na sëkk rek ñu ne yonent bi soxna Soxna Fatima.
Fat Bintu. Waaw.
Waaw, maanaam turandoom. Keroog bi muy ndeysaan bi muy am doom, suñu borom daf ko joxoñ tàndarma ji. Gësamal tàndarma ji. Mu wadd, mu jël ca meññet ga lekk. Xam nga tàndarma, jigéen bu tollee diggante di ko jëfandikoo, mën naa bañ a jaar ci opération. Lim soxla ci fer, tàndarma ngi ci fees dell. Jigéen bu ëmbee di ko jëfandikoo, bu nekkee ci dernier mois mu koy jëfandikoo, du manqué deret, du am jafe-jafe am doom.
Ñaata la ci war di jël par jour?
Su ko neexee mën na ciy jël juróom par bis. Benn googu tàndarma tey jii boo doon voyagé boo xamante bi dafa sori, nga war a daw ay 400 kilomètres, moo xam 200 diggante Touba ak Dakar, moo xam diggante Dakar Matam, xëyal lekk ci juróom-ñaar, naan sa ndox, jeex na. Yow ñiy va-et-vient ci may ma ma wàcc doo ci bokk. Ñu naan sëfoor may ma ma wàcc tuur ndox, may ma dafa nangam, doo ci bokk. Te yow da ngay fees dell ak vitamine yi nga soxla.
Moom tàndarma.
Sawar tàndarma. Tàndarma dafa fees dell ak fibre, magnésium, calcium. Mi ngi ne xus fi mu doon. Boo demoon tey jii réew naar yi, bu ñu doon voyagé ci seen bus, da ngay gis dañ koy def suusal. Buñ ci lekkee saye fën fën fa dañ dem ba àgg Sénégal yi rek ngay gis ñuy wàcc.
Maa la ko wax.
Sénégal yi rek ku jaar Màkka, soit nga aj xeetu umra yooyu, gis nga sëfoor yi naar yi ñoom ni mu mel ci dawal. Loolu kon secret la ci sëfoor yi nga xamante bi ñu ngi fi, ak secret la tamit ci ñi nga xamante bi maanaam suba gi dañuy dang-dang yi ba ngoon ñu soog a lekk. Kon tàndarma rek doy na dund. Ndax yow li nga soxla ci dund Mi ngi ci tàndarma, mooy ay ferñeent.
Wala lii rek.
Kon tàndarma riis na lool ak potassium, bari lool ay minéraux. Ndax garab bu ñu koy wax, maanaam la ca nekk la ñuy wax, maanaam njariñ la, mooy ferñeent ya. Ku soxla deret ju bari del jëfandikoo tàndarma, ku soxla calcium bu bari del jëfandikoo tàndarma. Ba ci atta jànkat yii di jëfandikoo seen baat, tàndarma dafa baax ci ñoom. Kiy jëfandikoo tàndarma du am baat bu xuur.
Calcium mooy.
Calcium mooy li tabax yax yokk. Sànq maa ngi wax ne faux pas boo def damm, boo dee jëfandikoo tàndarma damm du yomb yow, day suude ay yax. Même boo dammee di lekk tàndarma day tax damm-damm ga wér.
Mais est-ce que diabétique war na ko jël?
Tàndarma day faj saan, te gis nga ni mu safee suukar. Kiy jëfandikoo tàndarma yaa ngi déparasité wu,
Dégg li.
yaa ngi rey say saan. Tàndarma ak ni mu safee suukar. Yaa ngi ñëw sànq ci plastique. Plastique moom matière bu mu nekk yàgg ca baaxul. Damay bañ a dugg ci domaine jàmbur muy xaw a, waaye ñuy def très attention ci matière de plastique. Plastique bari na ñu am tawat, jël glace xoyal ko ci booru kawsu di ca naan moo ko indi feebaru cancer yi, da deret yu yàqu ji, anémie bi, jafe-jafe yi, lompoñ yi, nit ku wow yi, nangam nangam, plastique. Kon loo ko gën a mooy
Maanaam jël glace xóoyal ko ci
plastique.
ay glacière ak yi ni mel.
Waaw, kooku moom Kooku moom yaa ngi wàññi sa dund soo ko xamee ak soo ko xamul.
Nekk weñ daal moo gën.
Léegi sunu bouteilles yi nga xamante ne moom la ñuy congeler à chaque fois di ci naan.
Waa xam nga dafa am yoo xamante bi dafay naan nangu naan benn yoon, naan ñaar yoon, sànni. Des fois di nga ubbi frigo, bidon ba primé bu yàgg te borom du ko xam. Waaw, parce que dafa am xeeti naan yi yoo xamante bi lii boo ko ci solee, bu jeexee may nan la nga solaat ko, bu jeexee nag sànnil. Mais Sénégal xamul sànni, xamul mbalit.
Waaw, dañ koy for raxas ko solaat.
Un mois de lañ koy téye.
Ok, foofu.
Billahi maa ngi gis benn butéelu boo xam sama frigidaire.
Waaw.
Juin la fa nekkoon ba léegi. Waaye tey la may abal kër gi. Tey.
Moo tax yooyu nañ ci def très attention. Soxna sa question bi daa riche.
Dëgg la.
Bi ci topp mooy jël surtout café yi tàng yi nga ci koy sotti ci matière de plastique di ko naan. Loolee yaa ngi indi sa bopp.
Daa dégg baaxul moom.
Mais baaxul.
Yaa ngi indi sa bopp wàllu sexualité. Yaa ngi rey ferñeent yi ñuy wooyee walax njaan ci góor.
Ay waa ji.
Yaa ngi koy rey. Waaw, jël café gu tàng jër wala ataaya bu tàng jër wala meew mu tàng jër wala ndox mu tàng jër sotti ko ci matière de plastique di ko naan, kookee yaa ngay def musiba.
La ilaha illallah.
Amul benn restaurant ci nasaraan si ngay dem ñu lay sotti ndox mu tàng ci plastique nga di ko naan.
Ci plastique jamais.
Lu tax kon ñu koy nangu ñun? Kon plastique am na fu mu tàmbalee, am fu mu yem.
Dëgg la.
Sànq ci ndawal gi jeexaloon dafa am benn point bu tuuti bu ma ci bëgg na àggale ndax nit ñiy déglu. Ndawal du lu ñuy dëkke.
Ayca, vas-y.
Foofu rek mooy danse bi, du lu ñuy dëkke. Médecin bu la koy aaye bëggul chaque jour ngay lekk ndawal ndawal ndawal. Dama koy bañ a fàtte, débat bi di ñëwaat may fàtte loolu, te loolu point la bu am solo. Li muy baax ci yaram noonu la dansé, kenn du ko dëkke. Foofu laa dese woon pour mu ñëw ci cette question boobu. Kon plastique matière la boo xamante ni bii fi mu toll nii boo ko suuloon ci suuf, li tax ñu koy xeex te mënuñu koo xeex, boo ko suuloon ci suuf mën na faa def nangami at, boo ko suulee fekk ko fa lu suuf gedd. Kon nit nu mu war a def ak moom?
Kenn xamu ko.
Kon matière de plastique nañ ci def très attention. Du lu gën su suñu santé, gënu suñu deret. Di ko naanee tamit gënut. Bu mënta ñàkk boo ko naanee comme nii nga ko jëlee, bu jeexee nga duyaat ko, bu jeexee sànnil.
Waaw.
Waaye du lu ñuy amul continuité, gënul ci nit.
Dëgg la.
Beneen question bi jinjeer.
Mooy jinjeer.
Jinjeer loolu ñun suñu borom mu ñu ko digal, ñamu àjjana la.
Macha Allah.
Jinjeer ku ko xam doo ko bañ a naan.
Mais est-ce que baax na ci diabétique?
Waaw, waa ñàkk a baax ci jabet. Kan moo sañ a aaye jinjeer naan jabet bu mu ko jël?
Non, vraiment.
Loolu kan moo ko wax? Jinjeer dafa fees dell ak ay vitamines yuy xeex jàngoro.
Est-ce que.
Jinjeer kañ lay garaaw, kañ lay dansé? Mooy Nga fekk ku dëbbu jinjeer ba mu mokk, xamoo kañ la ko fa def, nga dem jënd ko. Ndax jinjeer lay njariñ du toog di la xaar. Moom boo ko dëbbee jariñoo ko, waaye moom du toog di la xaar. Temps boobu amu ko.
Nga dëgg.
Dafa am ay ferñeent yu nekk ci jinjeer yoo xam ni boo ko jëlee, boo ko dëbbee léegi utiliser ko. Waaye bu fekkee da nga koo bëgg a denc di ko col-col di ko denc, moom du am na fula ju toll nii, moom du la fa xaar, day dem. Su ko defee nag léegi la ngay naan lan la?
Te marché bi dañ koy wal teg ko noonu di ko jaay par.
Gënul. Soit boo koy wal di ko jaay, na nga ko dugg ci verre, kaste ko.
Meer jëng de wal rek lay def.
Kaste.
Ok.
Boo ubbee jaayal dencaat, waaye jal ci palaat bàyyi ko ci, mais sëñ bi loolu mënul nekk.
Ok.
Mënul nekk.
Alors El Hadj Malick, dama amoon benn question boo xamante ne je pense que phénomène bi 2021 la woon, Sénégal, àddina bi yëpp ñu dund benn épidémie boo xamante ne moom moo di pandémie boo xamante ne moom moo di Covid 19. Covid 19 boobu noonu, ci njëlbeen bi gars yi dañ doon laam-laamee ne que Chine la tàmbalee. Nu mu fa tàmbalee, nee nañu ab pangolin, benn mala moom la affaire yi jugee. Mala boobu ba ko nit ki lekkee, après nit ki jëlee ci ab feebar. Rapport bi am ci gàncax bi, nit ki ak li nga xam ne moo di mala bi ba war a mën a indi doomu jàngoro, ci loolu laa bëggoon nga ñëw ci.
Waaw, loolu de dana doon débat bu yaatu kon.
Tënkal ñu kon.
Tënk dina jafe de, ndax xam nga dañoo toll ci jamono yoo xam ni boo ko tënkee day indi coow.
Dëgg la, dëgg la.
Su ma sañoon duñ ci xuus ndax day indi ay wax.
Waaw. Dëgg la.
Parce que dafa am, il faut nga tàmbale ci su maanaam li ñuy woowee suuf, maanaam malade kii bi animal yi. Ñun dafa am lu ñuy interdit ci ñu ko di koy lekk. Ñu jaar ci àll bi, fa am animal yoo xamante bi ñi xam dara daawuñu ko jegee lekk. Bëgg ñun sensé programme boobu day yaatu, parce que loolu boo ci duggee da ngay am problème.
Waaw.
Indiwaatal benn question.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ak tawat ju mën doon bu ñëwee ci réew mi muy luy wàlle, xeetu wàlle yi nga xam wàlle. Amoon na benn garab bu ma indi woon sax pour ngannaayoo ko, muy lii. Sëñ Moussa, lii.
Lii mooy lan?
Waaw. Ul.
Déedéet, lii
Ah déedéet, du ul kay.
Du ul wala ëpp
nebedaay la.
Lii lu mu doon?
Du nebedaay.
Ah ok. Waaw,
Nebedaay, waaw, nebedaay.
Kay.
muy saab-saab. Gis nga lii, nit ñi ñëpp war nañu ko fay xam. Sëñ Bàmba, lii mooy garabu saab-saab.
Ci saab saab, waaw.
Ak a neex ci cere.
Gis nga feebaru wàlleeg yaa ko tudd moo tax ma génne ko, waaye bëgg naa ko génne sax lu nekk loolu. Gis nga benn kemb bii, comme neex suba na nga ko tàmbalee essai. Boo ko tojee comme gerte, jël kemb bi yée ko benn laa wax nag, jël genn wàll litre ndox naan ko, nga xool fekk une heure temps looy génne. Te xool lii fi doon nag mi ngi commencé, nasaraan si commencé nañ koo xam, ñu ngi koy jël ci dëkk bi nag.
Waaye zoom ko waay Yuusu.
Bokk na ci li gën a dox moom lii. Li ko waral mooy day yokk nit ak dund. Malade day génn maladie, day raxas deret. Tawat yu la jaaxal lii nii ma la ko waxee, boo ko jëfandikoo rek jour bi nga ko def ci ngay tàmbalee am résultat. Nga jël ci benn kemb wala nga yem ci ñaari kemb. Boo ko yée pare, naanal genn wàll litre ndox. Bu la neexee nga naan 1 litre ndox. Waaye boo ko paree dans une heure de temps yow di nga ñëw fii indi am neexal ci Moustapha. Bu baax nag na nga fexe ma jot si.
Maa la wax loolu, maa la wax loolu bu baax dinañ ci jot.
Mais sëñ Malick, li ma bëgg a laaj, gis naa xob yi ñu koy utiliser, ñoom ñaar dañoo bokkul lu ñuy faj wala?
Waaw. Kii amul mbalit. Sab-sab mooy garab sans mbalit.
Sans mbalit.
Waaw.
Léppay faj.
Tóortóor bi, xob bi, xas bi, reen bi, xott bi, amut lu ci bon. Doy na sëkk ñu yemal ci temps bi ci lii ngir ni mu mën a amee ah.
Wax nga dëgg.
Ci wàllum xob bi, sëñ Mamor daf ci am lu am solo lu mu ci bëgg a wax, parce que forme d'utilisation bi, dosage bi nga xamante ne daf ciy bokk, parce que da ngay gis man sama genre yi, ah, boo ma nee baax na, damay wut lu ma neex, waaw, def ci ndox xooyal di naan rek.
Jëli sax
Est-ce que loolu moom mooy mode d'utilisation bi?
Waaw, xam nga bu nee mbuum mi dansé bi taxul mu bari lool lool lool, ndax bàyyil xel ne mbuum mi mag ñi moom danaan def ñeex.
Cere, waaw, cere moom, waaw.
cere bàyyi consommation la.
Ñeex Ñeexum saab-saab.
Ñeexu sab-sab.
Loolu bari nañu ko xam, xale yii sax xam nañ ko.
Ñeexu sab-sab.
Waaye bu boobaa tamit bu dee looy jëfandikoo ci en tant que naan ko rek, yemal ci cuillère à café, mooy kudd bu ndaw. Ngoon ak suba doy na sëkk. Bu dee ci jëmmi ñeex mi nag, yaay xool sa ñulug nu mu toll, nga utiliser sa ñaari loxo, nga yemale ko. Waaye danse bi taxul mu bari lool. Li maanaam du garab goo xamante bi loraangee mi ngi tàmbali ci xoox yi. Xoox yi moom du lu ñuy jël chaque jour def ko comme kemb. Kooku moom boo ko dee def comme kemb moom fa nga jëm moom du baax. Kon xoox yi ku koy utiliser bu ci paase benn ba ñaar ba ñett, te bu matee juróom-ñaari fan arrêté te dem xool ci suukar. Bu dee suukar a tax nga di ko xool. Su dee trois yi par jour da nga ko continuer mu nekk lu yàgg, boo moytu da nga am problème suukar, da ngay manqué suukar. Moo tax da nga nangu na mos bàyyi, waaye nangul continuer.
Continuer, dëgg la.
Déedéet.
Mais sunguf bi ñuy jël di ko wis ci ceeb bi, des fois da nga koy gis ñu koy def.
Sunguf bi.
Waaw.
Mooy xob bi.
Waaw, xob bi ñu wal ko mu nekk sunguf.
Waaw, baax na.
Di ko bol di ko lekk.
Mën nga ko, waaw, baax na. Man fi mu doon nii tey jii yoon la woon ñu boole ko ci ni maanaam salade ko defar ba pare. War ngaa mën a ut sa xob yi lu mat sa loxo ba mu fees, nga raxas ko boole wale ko ci. Parce que dafay yombal rees te jeex na. Léegi nag nit ñi dem nañ ba commencé ne xam ne li ñuy dundee, li leen di indil wér ñu koy dundee. Ñu ngi commencé yow. Ndax fi mu doon jus bi am na nu ñu koy composé, da ngay def ne di tax ngay naan. Te gis nga ni mu neexee. Ah, kon sunu gàncax yi nañ ci yem. Neex na, baax na ci santé.
Mais El Hadj Malick, wàllum pharmacopée, pour l'instant ci nga nekk di dugg nii. Mu nekk loo xamante ne dañuy gis ni que ni léegi ci réew mi ku jug rek ne man xam naa, mën naa. Génne ay garab comme ni nga ko defee nii, waaye nag bon, waxuma pareil la. Ba pare di ci wax lu leen neex, duñ la mën a expliquer lu xel nangu. Macha Allah, li ñuy expliquer fii boobu ba léegi nii. Lii ku ko dégg moom xam ni carrément borom xam-xam, borom gëstukat moom moo def ay recherche indil ñu. Alors mu bëri léegi ci réew mi. Ba sax am ñi ci ñenn ñi commencé di méfier wu ci nuñ koy doxalee. Alors yow, ban message ngay lancer askan wi ci tolluwaayu jamono?
Waaw, lu am solo nga laaj. Ndax xam-xam du ay pexe. Xam-xam du pexe, surtout ab paj. Paj nangul juum. Lu nekk mën nga cee juum.
Nangul juum.
Déedéet.
Waaw, la science de elle est exacte.
Waaw. Parce que faj li ñu ci gën a soxla mooy kiy fajee ndax mi ngay xelam ba pare. Dañuy soxla kiy faj ndax mi ngay xelam ba pare. Muy premier. Deuxième bi mooy li ngay def, est-ce que yow di nga ko utiliser yow sa bopp? Li ngay joxe, est-ce que yow di nga ko jëriñoo? Troisième bi, maladie bi ngay faj, ñu xool ko ci yow ba xam mi ngi ci yow nekkul ci yow. Xaw ma nag li ma wax yaa ngi koy déggam déet. Man dafa am loo xam ne man nanguwuma ko. Yow ngay ñëw di ma fajloo bëñ te man ma am problème mu bëñ. Te mënuma koo faj, di la ko fajal.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu fan la tegu?
Kenn xamu ko.
Wax dëgg Yàlla.
Ma am góom di soox, nga ñëw di ma fajloo góom. Yow sa góom nag léegi ah. Dafa am yoo xamante bi buñ ci boo ko ñëwee rek ci ne Yàlla ay faj, loolu dafay yomb trop. Parce que buñ la kalaamee Yàlla rek wax ji dut amati.
Sens.
Waaw. Ndonu baax na, dàquma ko. Mais gis nga sa papa bu nekkee sëfoor oto, yow doom ji jàngoo oto, sa papa génn àdduna, ñu ne doom jee koy doon, duggal mu taal oto bi.
Ila ila.
Duggal rek mu taal oto bi.
Accident rek.
Ah.
Accident.
Ok, donn gi yaa moom, waaye léegi yow nag noo war a def yow mi doon Bàyyil jàngil.
Dem jàng.
Demal jàngi.
Mais dama jàngi.
Waaw.
Ngay koy dem jàngi. Boo ko jàngee da nga koy xam. Parce que sunu borom bi mu joxee nit am xel la ko yey. Nit lu mu jàng moom, gis nga ñii di jàng ay doomi kat di jàngkat lan, buñ toogoon nag sama bàyyi ni mu mën a jànge, ñu xëy jox ko baas, kenn du fa toog. Xam-xam du pexe, xam-xam pratique la, nangoo koo jàng. Gis nga médecins yi nekk ci suñu dëkk bii, Man damay dem jàng ci ñoom. Xaw ma nag ñoom dina nangoo jàng ci man déet, waaye man damay jàng ci ñoom, damay boole ñoom la ñu xam ak boole ko man li ma jàng. Moo tax fànn gun waxtaane mën naa ci waxtaane.
Mais feebaru rein yi ñuy wax ak garabu olof yi, bëggoon naa nga leeral ko tuuti rek.